Bismillahi rahmaani rahiim. Subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal aliimul hakiim. Mbokk yi ñuy teewlu ci Silatu Rahim askanu Njaxate, noo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Nuy dikkaate yéen ci seen jataay bii di Kaay Jàng, nu ci jàng téere bii di Laxdari yu tey di sunu bind 27. Mu tàmbalee ci wa fadailuha. Kon ginnaaw bam la jàngalee faratay julli ak sunnay julli, tey dalay jàngal ngëneel yi. Ngëneeli julli nag buñ ko waxee mooy mbir yi nga xam ne boo sàmmonteeg moom def ko di nga yokk sa tuyaaba, waaye it boo ko sàgganee bàyyi ko it du yàq dara ci julli ga. Wa fadailuha ay ngëneelam, raf'ul yadayni mooy yëkkati ñaari yoxo ya indal ixraami fa armal ba, xatta tuqaabila ba dana jàkkaaroog al udunayni ñaari nopp ya. Nee na ngëneeli julli ba ci njëkk mooy booy kàbbar kàbbar armal nga yëkkati sa ñaari yoxo ba ñu tolloog sa ñaari nopp. Kon booy def kàbbar bi nga xam ne moom ngay duggee ci julli gi, ngëneel la nga yëkkati sa ñaari yoxo ba mu tolloog say nopp door a wax allahu akbar. Wa qawlul ma'muumi ak waxu maamum wal faddi ak kenn, rabbana walaka alhamdu, rabbana yow sunu borom, walaka ñeel na la alhamdu cant. Bokk na ci ngëneel yi bu dee maamoom nga wala nga nekk kenn kuy julli, boo siggee ci rukkoo nga wax rabbana walaka alhamdu. Kon bu dee maamoom, bu imaam waxee sami allahu liman hamida, na wax moom maamoom rabbana walaka alhamdu. Maamoom mooy ku ci jiite. Bu dee kenn kuy julli nga nag, ñaar yépp ngay wax, dangay wax sami allahu liman hamida, wax rabbana walaka alhamdu. Kon kenn kuy julli bu siggee ci rukkoo su waxee sami allahu liman hamida da cay teg rabbana walaka alhamdu. Naka noonu it góor goo xam ne day jiite aw jigéenu kese, waaw, bu siggee ci rukkoo bu waxee sami allahu liman hamida da cay teg rabbana walaka alhamdu. Wa taaminu ak aminu ba'da al fatiha ci ginnaaw fatiha lil fardi ñeel kenn wal ma'muumi ak maamum. Bokk na ci ngëneel yi ginnaaw ba nga jàngee fatiha ba àgg ci wala doolin nga wax amin, bu dee kenn kuy julli nga wala maamum. Kon maamum moom bu imaam waxee wala doolin na wax amin, bu dee kenn kuy julli nga it boo jàngee fatiha ba mu jeex ba wax wala doolin na nga wax amin. Wala yaquluha du ko wax al imaam imaam ila fi qiraati sirri ndere ci jàngi yalu. Imaam nag lu dul julli yalu du ca wax amin. Kon julli biral yi moom imaam day wax wala doolin rek bàyyi maamoom yi ñu wax amin. Bu dee julli yalu nag bu jàngee ba àgg ca wala doolin day wax amin. Wa tasbixu ak sàbbaal fi rukuu ci rukuu, wa tasbixu ak sàbbaal ya fi rukuu ci rukuu, wa du'a ak ñaan fi sujoodi ci sujood. Bokk na ci ngëneel yi sàbbaal yi ngay def boo rukuu yi, wax subhaanallahi wa bihamdi. Bu fekkee da ngaa sujoot it ñaan ya ngi cey def loolu ngëneel la, muy boo waxee subhaana rabbiyal a'la nga teg ca allahumma ixfir li, wala nga teg ca ñaan goo mën rek. Wa tatwiilul qiraati ak guddal jàng ya, wa tatwiilul qiraati ak yàggal jàng ya fi subhi ci suba, wa zuhri ak tisbaar, wala wa zuhri tisbaar taliha dana ko méng, wa taqsiruha akuk gàttalam fil asri ci tàkkusaan wal maghribi ak timis. Wa tatwiilul qiraati ak guddal jàng ya fi subhi ci suba, wa zuhri tisbaar taliha dana ko méng, wa taqsiruha akuk gàttalam fil asri ci tàkkusaan wal maghribi ak timis. Bokk na ci ngëneel yi yàggal jàngi jullik suba, maanaam saar yi ngay jàng ci jullik suba nga guddal ko. Naka noonu it jullik tisbaar saar yaa ngi cee jàng it nga guddal ko. Bu dee jullik timis ak jullik tàkkusaan nga gàttal ko. Kon bu dee jullik tàkkusaan ak timis moom dangay jàng saar yu gàtt. Danañ koy xayma ci ne kon nit ki buy julli mën naa jàng li tàmbale ci suuratu Xujuraat ba suuratu Abasa.
Kon bu ko defee loolu la ñuy tuddee saar yu guddi yi. Bu dee ni tàmbalee Abasa ba Wadduha moom la ñuy tuddee saar yu diggu doomu yi. Bu dee tàmbalee Wadduha ba suuratu Naas moom la ñuy tuddee saar yu gàtt yi. Kon bu dee ci jullit suba dañoo sopp nga guddal lañ cey jàng, ak jullit tisbaar. Bu dee jullit tàkkusaan ak timis ñu sopp nga gàttal la nga cey jàng. Wa tawassutuha akuk diggu doomalam fil ishaa yi ci jullit gee. Bu dee jullit gee nag dañoo sopp nga diggu doomal la nga cey jàng, maanaam la ngay jàng daal na diggu doomu, bu mu gudd ba ëpp waaye it bu mu gàtt, na nekk ci digg bi. Wa takun dana nekk asuratu saar wa al ula ba aji njëkk xabla saaniya njëkk aji ñaareel ja at wala di gën a gudd minha ci moom. Nee na bokk na ci ngëneel yi saar wa ngay njëkk a jàng ca rakka bu njëkk ba gën a gudd saar wa ngay jàng ca rakkaab ñaareel ba. Wal hayatu ak melaw al maalumatu wadi wu ñu xam fi rukoo yi ci rukoo wa sujjóoti ak sujjóot wal juloosi ak jataay ba. Naka noonu bokk na ci ngëneel yi booy rukoo wala ngay sujjóot wala ngay toog nga defe ko ci melo wi nga xam ne mooy melo wi ñu xam jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàngalee ko julli. Wal xunóotu ak xunóot sirran ci yàllu xabla rukoo njëkk rukoo wa ba'da suurati ak ginnaaw saar wa fii saaniyati subhi ci ñaareelu rakkaab suba. Wa yajuusu dana dagan ba'da rukoo yi ginnaaw rukoo. Bokk na ci ngëneel yi xunóot. Xunóot nag nee na danga koy yàllu, maanaam danga koy wax ndànk njëkk ngay rukkoo ci rakkaab ñaareel ci jullit suba, ginnaaw ba nga jàngee saar wa ba noppi nga koy def. Kon xunóot ngëneel la. Fi nga koy defee nag mooy boo jàngee faatixa ak saar ba noppi ci ñaareelu rakkaab suba njëkk ngay rukkoo, foofu ngay jàng xunóot te wax ko ndànk, muy ñaan gi tàmbalee ci allahumma inna nasta'inuka. Loolu mooy xunóot. Nee na nag ba tey bu dee danga koo fàtte ci njëkk ngay rukkoo, ginnaaw ba nga rukkoo ba noppi it mën nga koo def, dagan na. Wadduha ak ñaan ba'da tashahhudi ci ginnaaw taaya ba astaani bi aji ñaareel. Nee na bokk na ci ngëneeli julli ñaan ci ginnaaw taayam ñaareel, maanaam boo jàngee taayam ñaareel ba mu àgg nga ñaan laata ngay sëlmal. Wa yakun na nekk atashahudu taaya ba astaani bi aji ñaareel atawala di gën a gudd minal awali ca bu njëkk ba. Nee na taaya ju njëkk nag taaya ñaareel ji moo koy gën a gudd, maanaam taaya ñaareel mooy gën a gudd taaya ju njëkk, ndax taaya ju njëkk moo xam nga dañ koy yemale rek ci abduhu wa rasuluhu. Bu dee taaya ñaareel nag boo agsee ci abduhu wa rasuluhu danga cay teg li ñuy tuddee as-salaatu ibrahimiya, muy julli googu ñuy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu tàmbalee ci allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala Ali sayyidina Muhammad ba ca xamidu majid. Boo noppee nag nga teg ca ñaan doora sëlmal. Loolu mooy waral taaya ju mujj di gën a gudd taaya ju njëkk. Wa tayaamunu ak ndeyjooru bi salaami ca sëlmal ba. Bokk na ci ngëneel yi booy sëlmal sëlmal yeewe ko bi muy sëlmal bi ngay génnee ci julli gi nga def ko ci sa wetu ndeyjoor, maanaam booy sëlmal danga naan assalaamu, mel na ku ko xaw a junj ci sa kanam daane aleykum ci sa wetu ndeyjoor. Kon noonu la ñuy sëlmalee sëlmalu bi yeewi ko, loolu ngëneel la. Kon booy sëlmal def assalaamu aleykum ci sa wetu ndeyjoor. Wa taxriiku sababati ak yëngal baaraamu sànnikaay ba fi tashahudi ci taaya. Nee na bokk na ci ngëneel ya yëngal sa baaraamu sànnikaay ci taaya. Kon booy taaya taaya ju njëkk, booy jàng taaya ji nga yëngal sa baaraam, loolu ngëneel la. Naka noonu it Booy taaya taaya ñaareel ngay yëngal sa baaraam, loolu ngëneel la. Kon boo yëngal baaraam bi danga koy tàmbalee ci ndeyjoor mu jëm càmmooñ. Kon boo ko yëngal day mel lu xaw luy wër, waaye dangay tàmbalee nag ci ndeyjoor mu jëm càmmooñ, nga di ko yëngal noonu. Loolu ngëneel la. Ok, kon nu taxawandi foofu ba beneen yoon. Ndem soob na Yàlla, ndem soob na Yàlla.